Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mais ñu gis la ci yàggut rek, yow ak Wally Seck, duo bi nga xamante ne def na ko ci World Star, mu nekk loo xamante ne aussi c'était pas facile, yombul woon. Mais mu gis ñu gis benn prestation bu graaw. Je sais pas ba xam Wally de la bett, xaw ma ba xam xamoon nga ni dafay ñëw, man je sais pas, mais en tout cas duo bi ngeen def neex na te jaaxaloo na nit ñi aussi.
Waaw, mais loolu fierté la, fierté la ak sant Yàlla bu baax. Parce que day wane que ni ñun màgg nañ. Parce que ñoo xamante ne maanaam da nga leen doon gis rek di leen seen ñuy way, et que nga dem ba commencé bokk ak ñoom scène bi ñuy way ngay way, loolu fierté la ak contentement. Et que ñu siy kontaan bu baax, di ko nuyuwaale de passage. Mu grand Wally ndaanaan la, macha Allah. Di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyu bu baax.
Mais tey ji yow biñ la bi Wally Seck ne Dram Yex choqué wu la wala tey ji ngay ya xalaatoo ni woon tey ji Wally dina ñëw ba nga war a mën a def ak moom duo bi?
Non, xalaatuma ko woon nag. Franchement Xalaatuma woon que dina ñëw ba may def ak moom duo.
Xalaatoo ko woon.
Mais amoon naa ay pressentiment que dina ñëw.
Comment?
Mais bon, xalaatuma woon que ne dina yéeg si kaw seen ba def ak man duo.
Ba def ak yow duo.
Waaw, et que loolu maanaam fierté la ci man.
Mais noo ko yëgee, Moustapha, noo ko yëgee?
Non, dama.
Noo ko yëgee?
Non, damaa kontaan. Damaa kontaan.
Da nga kontaan.
Dama kontaan bu baax a baax parce que ñoo xamante ne maanaam da nga leen doon gis, ah, di leen seetaan kese, nga dem ba yow nga màgg ñëw di bokk ak ñoom seen, kon loolu fierté la. Fierté la.
Fierté la.
Fierté la bu
Mais tey jii Bamba, woy bi nga xamante ne woy na ko Bamba yombul.
Waaw, yombul moom.
Waaw, yombul, ndax Papa Thione way na ko fii, keneen ak keneen way ko fii, Wally Seck way ko, yow nga ñëw jiwoo ak moom, ak ku ne xam nga ni foofu noonu refrain yi nga xamante ne moom moo fa am, te yow da nga ko métier quoi, da nga ko téye.
Waaw, yombul moom. Yombul parce que way bi enchaînement la. Enchaînement la et que ay dafa am ay maanaam ay dugg génn yu bari ci son bi, maanaam boo dul déglu rek da ngay reer, et que ñu ngi sant Yàlla bu baax ba réussir nañ ko.
Dëgg la.
Way nañ ko mu jaar yoon. Réussir nañ ko, kontaan nañ ci bu baax a baax.
Réussir ngeen ko. Loo may play bagal ci Bamba bi? Tey kay nee naa la du ma la may dara.
Yàgg leer ko dëgg la muy bàyyi la la faale, dëgg la Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar mim réew Bamba ko moom, réew mi Bamba mooy kii ko moom, dëgg la, waaw ko dëgg la Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar yaa ne Bamba ku dëgg la daa bay maam Seynabou Njaaye oh ki la Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar Amadou Fall Seyeen Njaay Biram jëmee nga des ngaay waaw waaw dëgg la Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar xanaa nga jaale ñu maam lamp baabul muridin may sa biige Kumba Fall la dëgg la Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar Amadou Fall Seyeen Njaay Biram jëme wooy nga te ngaay waaw waaw dëgg la Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar ki taataan xalilu ki taalibe Sëñ Fallu naan ko wuy baay ba wuy baay ba waaw.
Ndeysaan.
Balak maram ay sak Sadio seen maama demoon géej.
Ndeysaan, ah, macha Allah, Bamba bi neex na, neex na trop trop trop, mais Bamba bi amul lu muy def ci yow boo ko way?
Maanaam Bamba bi man.
Waaw.
Harmonie yi ci nekk. Maanaam ak ndeysaan gi ci nekk.
Moo garaaw. Dëgg la.
Moo garaaw.
Moo garaaw.
Non, waaye dafa garaaw.
Non.
Non, Mariasine dafa garaaw.
Waaw, maa dafa garaaw, mais Moustapha it dafa garaaw.
Waaw, Moustapha day takkale rek.
Ndax fa ngay jàpp daaj yow ci sa bopp, au fond booy way ñu ngi sentir ni sax que lii am na lu muy def ci yow.
Waaw, mais way maanaam way booy way li ngay way na la njëkk neex yow, na njëkk dugg sa xol. Parce que je me dis que loo xamante ne day dugg ci xol. Kon yow si yow la war a njëkk a tàmbalee.
Dëgg la.
Man su may way dara ci ma bu neexee ci man rek neex ci yow.
Dëgg la.
Maanaam artiste li ngay joxe à chaque fois nay nekk ci yow.
Dëgg la.
Parce que mënoo joxe lu nekkul ci yow. Tey jii nii ñii ñëw di la seetaan si yow yaay joxe émotion bi tax maanaam ñoom ñu nekk ci carrément.
Macha Allah.
Et que tey may way mu neex ma di ko yëg sama xol, yow ti maa ngi koy yëg sa xol, keneen ak keneen di ko yëg si xol, loolu dafa neex.
Neex neex la ak wóor ñaf ñaf bilaay Moustapha, dégg naa dëgg lépp loo xamante ne da nga koy def rek te lépp lu dugg ci xol.
Jóge ci xol rek, ci xol lay delluwaat.
Ci xol lay dellu.
Te Moustapha nag, dëgg neexul, li ngay def dafa neex te muy dal ci xolu gars yi. Ah, xam nga laan laaj naa la ci playback Youssou Ndour. Laaj la ci xaar mooy ma jaaga. Nga playbackal ma ci Wally Seck Bamba bi. Mais ku ne xam nga ne ndaanaan mi ndeysaan, Yàlla na suuf oyof ci kaw. Papa Thione.
Ndeysaan. Amin. Amin, amin, incha Allah.
Mu am loo xamante ne def na ko ci aar bi. Mu xamal ñu àdduna, xamal ñu fii ak fa ñu jëm.
Dëgg, ndeysaan.
Ci ay wayam.
Ndeysaan.
Kooku monument la, comme li nga wax sànq rek ci Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Donc Papa Thione am na loo xamante ne jariñ nañu ko. Te ba tey naqar rek la ñu bàyyee.
Ndeysaan.
Mais nag dañ koy ñaanal fu mu tëdd lan na ko gënal fi mu jógee.
Ndeysaan, amiin.
Mais woyam bi muy woy naan ba yëg la muy ratoo, dafa am ñoo xamante ne nag son bi leerul ci seen bopp. Mais ginnaaw nag neexuma baat, mais yow danga ma ciy defal lu garaaw bi mu naan ba yëg la muy ratoo, ku ko yaakaar doo mandim soow. Mu ne ñey ba jur na soow ma baawaan jaljali naan kàkkatar mënul fasu course, waaye siñeel mënul njegenaay. Foofu dama bëgg nga play bagal ma fa lu garaaw, lu garaaw, lu garaaw.
Waaw, ba yëg la muy rat, ku ko yaakaar doo mandim soow, ñey wa jur na soow ma baawaan jël jalil waay waay. Ba yëg la muy ratoo, waaw, doo mandim soow, ñey wa jur na soow ma baawaan, mbaa jàmm nga yendoo. Ba yëg la muy rat, ku ko yaakaar doo mandim soow, kakatar mënul fasu kur, siñeel mënul njegenaay, jëlil waay waay. Ku bàkki ñey cib sën pënd baalay corox ba nga dee wowoo ndaama yax ya, mbaa jàmm nga yendoo.
Macha Allah, maa ngi nuyu waale de passage mon frère à moi Yaxya Diop, Fat Sambo, Mariam Seydina, borom turandoo bi, jàmm ju bari ci yéen, bëgg Papa Thione ba mu jeex tàkk. Mamito, présidente Wally Family. Bu ñu tuddee Papa Thione rek sama xel day daal di dem ci waa Wally Family, jàmm ju bari ci yéen. Kaana Wally, ah, Wally Seck mi nga xamante ne daf ñoo jël bàyyoo ñu bëgg ñu fépp foo xamante ne rek teg nañu fa rek, teg nañ la fa foo xam fu ko raw la mënuñoo nataam lay mama jàgg, ndax dañ daan dem kër Papa Thione. Buñ fa demee doo dégg, ñun dañ fay nekk di perturber, mais doo dégg fu la Papa Thione ne leen wàññi leen bruit bi wala nanga man. Da ngay ñëw ci këram ba génn doo gis sax Papa Thione.
Ndeysaan.
Aju na ca kaw wala nga seen ko bu ñëw pour ñëw jàpp, nga koy gis mu wàcc jàpp delluwaat. Donc dañ koy ñaanal rek fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jugee. Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin, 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 incha Allah.
Moustapha nag, bu ma jugee ci loolu damay ñëw ci joli cœur. Moustapha, ku la tuddee joli cœur, Moustapha, say terme joli cœur lan la? Avant tout da nga ñëw Feeling Dakar def jaune, ma def sama jaune, lii tam lan la? Lii laay laaj.
Waa, est-ce que tu m'as pirato ma?
Non, pirate ma la nag de.
Pirato ma yow.
Sama galant dafa nekk ci yow, waaye ma ne élégance dafa nekk ci moom.
Ah, waaw. Waa cum dëgg la. Dëgg la. Maa bëgg ko dégg. Barki yonent bi, xaaral.
Waaw, ñëw ñaf lépp ci Tibili Time lay xew.
Non, na métti.
Ah, na métti.
Waaw.
Métti nii.
Yow yaa ko wax ñaf ñaf.
Ngaa ko blende. Su ma nee métti nii rek sama xel day dem ci yow, mais sa challenge jox naa la ko nag, amatuma ak yow benn benn xaar ma Yàlla jël sa challenge rek. Léegi yow joli cœur bi laa bëgg nga décortiquer ma.
Amee Tima, joli cœur bi boo xoolee góor ñëpp ay joli cœur la.
Nga ni ma.
Góor ñëpp ay joli cœur la. Ku nekkul joli cœur daal daa fekk bëggoo.
Daa fekk bëggoo.
Ah, mais boo bëggee tey jii nii. Tima, yow man su ma la bëggee, du ma la feccal.
Ankay.
Du ma la fóotal.
Ankay.
Du ma la paase. Du ma la wax ju neex. Ah, bu jaree dugg si waañ bi toog sax ma def ko.
Nga ni ma. Mais Moustapha, est-ce que li nga wax di nga ko jëfee?
Ah.
Lii yëpp nga wax nii.
Waaw.
Ah.
Bañ a jëfe.
Di nga ko jëfee noonu.
Bu jaree fecc ma fecc pàkkan yi ba mu saf.
Dafa mel ni da nga jonge nag de, dama nga affaire jonge noonu.
Non, man Non, jonge moom xam naa def naa ko moom. Jonge moom def naa ko moom. Non, damaa jonge ba yàqu.
Ba yàqu ba énervé.
Ba laa ilaaha illallah.
Kon yow sa joli cœur ci wet bi kon moom mi ngi bokk tenki woon.
Oh, Yàlla jàmmam yàgg.
Kon Moustapha, yaa ngi dund amour nii, kon yow yaa ngi bëggante. Yow wax ma dëgg rek.
Tima, est-ce que dama bàyyi?
Non, dama bàyyi. Non, damay laaj rek, damay laaj.
Ah, Mais mënu si ñàkk.
ndax yaa ngi dund, yaa ngi koy dund.
Mënu si ñàkk.
Ci ñàkk.
Mais nag ak a fiir.
Dafa fiir.
Laay laa oh.
Mais Moustapha nag, xam nga tamit il faut que ñu fiire la parce que da nga nekk góor boo xamante, xam nga sama dëgg laa lay wax quoi.
Waaw, wax sa dëgg léegi, waxal.
Xale yu jigéen ñi dar nañ la ni dar man dara.
Ah, mais loolu mënu si ñàkk.
Mu ci ñàkk.
Mënu ci ñàkk.
Boo mi ngi ci yow.
Bu ah, wax nañ ko de.
Kaaba gu ñuul gi mi ngi ci yow.
Wax nañ ko de.
Mais Moustapha, arrêté.
Kon yow yaay def xale jigéen ñi lu ñu lay toppee?
Man defuma dara nag.
Defoo dara.
Ah mais dañ lay juste, dañ lay bëgg te Yàlla tax.
Dañuy bëgg te Yàlla tax.
Dañ lay bëgg parce que ñun defal ñu leen waral ñu bëgg ñu. Amaana que dañuy gis ci télé bi di ñu bëggee.
Dëgg la.
Bëgg ñu te Yàlla tax et que di sonn ndax ñun. Et que dañuy am contentement di wax ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo ñu bëgg. Parce que ñoom ñoo ñu def ni mel. Ñu génne dara ñu bëgg ko, aimé ko. Ñu génne dara ñu aimé ko, dem commentaire di wax lu baax ci koo xamante ne yow xamoo ko, juste da ngay gis ci télé bi rek.
Ci télé bi.
Et que ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax que bëgg nañ leen ba fu bëgg yem.
Ba fu bëgg yem. Mais est-ce que nekkul sa bëgganteeg ak Joli Cœur bi, est-ce que nekkul ci fans la dikkee? Dama sob.
Ah.
Ci ma lay jàkkaarloo ci waa borom ñaf-ñaf, damay laaj lu ma neex. Est-ce que du fans ngeen dikkee?
Ah mais non, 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 non.
Du fans.
Non, non, franchement. Non, non, parce que boo xoolee nit, ah, nit ki buy ñëw ci yow, xamoo yow benn intention la la bëggee.
Dëgg la.
Xamoo ban intention.
Xamoo ban intention.
Xamoo ban intention, xamoo ndax amul la la bëggee, xamoo ndax fans la la bëggee.
Moustapha, yaa
Mais ku nekk da ngay xam, non, ku nekk da ngay xam fi nga yem ak moom.
Ah.
Ku nekk da ngay xam fi nga yem ak moom parce que milieu bi moo nekk milieu boo xamante ne dafa dangereux.
Dëgg la.
Ku nekk doo xam li koy indi ci yow.
Dëgg la.
Du coup da ngay vigilant. Da ngay vigilant, du tee yow képp ku ñëw di nga sekk ak ñoom jàmm, di nga kaf ak ñoom, réew ak ñoom, mais yow sa jëm bopp, yow en personne da ngay xam fi nga yem.
Dëgg la.
Parce que nit, je me dis que boo xamee fi nga yem, suñu borom dina la suturaal ba doo dugg ci luy lore wala doo dugg ci lu lay yebee.
Lu leer.
Que man noonu laay fonctionner man. Man damaa bëri jàmm, damaa mën kaf.
Dëgg la, ça se voit.
Man Avant, après loolu noonu yëpp, man bëgguma ku ma yeb te du ma yeb doomu aadama. Du ma wax doomu aadama lu ma ko war a tax.
Dëgg la.
Parce que tey jii nii milieu bi ñu nekk, nekk na milieu ba nga xamante ne dafa dangereux, lu nekk nga ci.
Surtout.
Maanaam boo xamul sa bopp, sàmm sa bopp, yar sa bopp rek, di nga dugg ci loo war a dugg. Et que ñun dañuy sant Yàlla ba Tata Ngoné def na ci ñun lu nga xamante ne duñ dugg mukk ci lu ñu war a dugg. Parce que duñ dugg moom lu mu yëgul.
Dëgg la.
Bañ na ko boo moom boo nekkee sa boo jugee si këram dem seen kër sax, ca la lay gën a mën a surveiller.
Surtout.
Et que nit boo xasee ba def dara ci moom, di ko surveiller, di ko bàyyiloo xel yu bëri, kon kooku maanaam sax lu baax la la bëggal.
Dëgg la, jëm ko rendre monnaie bi rek.
Voilà, et que ñu ngi koy jaajëfal bu baax suñu yaay. Di ko wax ñun dañ ko bëgg. Maman, ñun duñ def erreur. Incha Allah bu neexee Yàlla. Parce que am nga loo def si ñun et que dañ lay bàyyi xel bu baax a baax. Ñu lay jaajëfal bu baax.
Kon nag Moustapha moom xel mën naa dal ci moom, ndax moom joxe na ay argument am, nee na moom erreur du ko def. Tata Ngoné am na lu mu def ci moom, waaye du ñàkk des fois nga waaw bës.
Ah mais ay nit lañ. Du nekk duñ def erreur parce que l'erreur est humaine. Ay doomu aadama kese lañ. Erreur du ñàkk dans la vie, mais erreur bu nga xamante ne da nga koy def après defaat ko, loolu tayef la.
Loolu tayef la.
Tayef la.
Absolument.
Et que ñun dinañ def de telle sorte que incha Allah kenn duñu dégg ci lu ñuy yebee.
Kenn du leen ci dégg.
Parce que tamit nit booy fonctionner, da ngay fonctionner ak ay normes. Xam yow li nga bëgg, xam luy sa objectif. Xam ne que carrément man lii laa war a def, lii waruma ko def.
Nga opté ko.
Ay jeunes lañ.
Dëgg la.
Du ñàkk des fois nga nekk sa bopp. Ay jeunes lañ, mais yow xamal sa bopp.
Surtout.
Xam say valeur, xam yow yaay kan.
Xam yow yaay kan.
Surtout Loolu moo ci ëpp solo.
xam fi nga bokk.
Te man maanaam dama bokk ci famille bu nga xamante ne
Moo ëpp solo. Moustapha doomu lébu nga sax, ñoom weesu ay naan garaa nga ay naan kii duñu dóor de, ñoom amul yooyu de.
Sama yaay ba tey jii nii daf may dóor. Billaahi ci man sama yaay man, ah maanaam moo tax man yooyu noonu yëpp dama ko dama ragal.
Ah.
Parce que sama yaay moo tax. Tellement que moom dafa strict ci côté boobu noonu.
Ah.
Xam nga enseignante yi.
Waaw.
Enseignants yi ñoom dañuy maanaam dañuy métti.
Dañuy métti.
Dañuy métti. Moom damay tegal lu métti. Su ma génnee su ma génnee sol déchiré, mu ne ma eh te nga si midi nga sol lu correct, nii da ngay correct.
Métti la lay Mooy tax boo génnee nga ànd ak xel mu dal, nga xam ne kat man mii kat ba muy jógee sama kër lii laa fa bàyyi.
Effectivement, moo tax man su may génn sax moom du am arrière pensée ci man parce que xam na man maay kan.
Loolu am solo.
Loolu moo ëpp solo ci doomu aadama. Say waajur xam yow yaay kan. Xam ni yow doxoo ci dara lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Loolu moo ci ëpp solo.
Surtout, surtout.
Moo ci ëpp solo.
Moo ci ëpp solo.
Doomu aadama xamal li nga bëgg, def li nga war a def rek.
Xam yow yaay kan.
Xam yow yaay kan.
Ndax boo bokkee ci yax bu rëy am foo xamante ne bu la ay góor juree, yow nga juddu ñetteel leen, jéemal def loo xamante ne rek ñoom heure bu ñu la xoolee rek seen xel day dal.
Yii ba pare tima damaa bokk ci famille bu strict bu metti ba nga xamante ne diine rek lañ xam.
C'est normal, c'est normal.
Diine kese lañ xam.
C'est normal.
Diine rek lañ xam, moo tax ba du ma demee Tivaouane sax wala su ma duggee dinaa ma musicien bi, yow dama ne musicien nga te heure bi waroon na fekk ngay tagg yonent bi.
Dëgg la.
Ma ne leen nekk musicien terew maa tagg yonent bi.
Ak wóor.
Terew yonent bi moo ne sama xol.
Lu leer.
Parce que moom lañ ma tuddee.
Macha Allah.
Et que incha Allah dinaa way lu neex.
Waaw.
Jëma ko ci sama turandoo.
Paix salut sur lui.
Incha Allah.
Moustapha, loolu soo ko defee dina garaaw.
La yow ci maa yow nan xaar
ay fan si meeg réew mi kilifa diine yi dinañ la gën a bëgg.
Nan xaar lu ne.
Léegi clip bu Joli Cœur bi moom loo ma ci wax?
Ah mais Joli Cœur bi loolu da am na ambiance.
Waaw.
Rythme na. Nit ñi bëgg nañ ko, xale jigéen ñi bëgg nañ ko.
Xale jigéen ñi.
Maanaam oh Joli Cœur bi lu ne la.
Non, dafa neex.
Lu ne la, lu ne.
Mais dañ la ko tuddee, dañ la ko tuddee.
Non, tuddee ñu ma ko sax.
Dañ tuddee wuñ la ko.
Non, non.
Mais Joli Cœur nu mu la dikkee, nan la la dikkee?
Mais danoo tonton Ibou moom Moom maanaam moo génn idée boobu. Mu ne Moustapha, yow joli cœur nga.
Moo
Ñu toog ne ñu waxtaan rek, mu ne Moustapha, mais yow joli cœur nga.
Ndeysaan.
Pourquoi mënoo way joli cœur, ah, nga boole say fem ak yow li ngay dund ak li keneen di dund, nga boole lépp.
Dëgg.
Maanaam ak tonton Baxaaw.
Ndeysaan, Baxaaw.
Ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Tonton Matar. Tonton Matar Diouf.
Macha Allah.
Ah, Maxu Mbay. Équipe Prince Art bi yëpp, amul ku ci jàppul, ñëpp. Parce que tey jii nii benn loxo kese takkul tubéy.
Non, non, non.
Ñaari loxo yi takk tubéy te mooy takk sër.
Dëgg la.
Et que tey jii nii ku fi tàkk rek dan la buux.
Du leer.
Ku fi taxaw ba am foo taxaw rek, am na ñu la jàpp. Li olof naan feccum liir bu neexee nday jaatee sa mbagg yi.
Dëgg la.
Loolu mooy waxu dëgg. Et que métti na nag, parce que dugg studio yombul.
Yombul.
Mais maanaam àdduna dara yombul. Boo nekkee ci dara, dara xëyul xëy sotti. Ñafeel nekk ci li nga war a nekk. Parce que tey jii nii métti na nga dugg studio. Mais bu génnee neex rek, maanaam métit boobu doo ko sentir.
Doo ko sentir.
Parce que bu neexee nit ñi bëgg ko, aimé ko, ah. Maanaam loolu fierté la, sag la.
Macha Allah.
Et que dañuy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, parce que sunu premier single mu génn. Nit ñi aimé ko, bëgg ko, incha Allah, te nañ xaar clip bi.
Nañu xaar clip bi.
Nañ xaar clip bi.
Ndaxte xam naa ne li ma leer ba leer mooy son bi neex naa dégg ci nopp, neex naa dégg ci xol. Parole yi dal na, posé wu na, te it boo koy déglu di nga xam ni ay kàllaama wax nañ ci ay wax.
Si, tout à fait.
Kon clip bi nañ dundee yaakaar, te xam naa ne clip bi dina gën a def.
Jéem na, incha Allah.
Dina garaaw.
Dina garaaw.
Ma bàyyi la rek nga tàggoo Moustapha, xam naa ne heure bi xoj nañu. Mu lay bàyyi rek nga tàggatoo ci joli cœur bi.
Waaw Tima, di la jaajëfal bu baax, ah. Di jaajëfal ñëpp ñuy seetaan. Ah, kontaan nañ ci invité bi. Invité bi ñu invité, kontaan nañ ci bu baax. Di jaajëfal waa Feeling Dakar yëpp. Ah, di jaajëfal madame Diop aussi, ah.
Waaw, mention spéciale.
Waaw, mention spéciale.
Suñu directrice bi.
Di nuyu waa Prince Art. Di nuyu ñëpp, nuyu Maxo mi ma àndal ak Mbay. Képp kuy bëggee Moustapha, képp kuy seetaan Moustapha, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee samay soppee ñi ma bëgg.
Dëgg.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin.
Peace and love, bëgg naa leen bu baax.
Yuuxul ma ci joli cœur bi foofu noonu ma dégg.
Te lu la neex neex ma, wax ma ma defal la. Nee nañu dama ànd ak joli cœur, kon xale bi na ma rey, man bëgg naa. Te lu la neex neex ma, wax ma ma defal la. Nee nañu dama ànd ak joli cœur, kon dama dof loo sax ma nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, A joli cœur, nga jël si sa bonheur.
Nga ne ma.
A joli cœur, a joli cœur lañu ma tuddi, man de nangu naa.
Nangu par force billaay. Képp koo xamante ne nag am nga sa joli cœur, da ngay daal di daw ànd ak Moustapha dem jëli ji ko ndànk, jël ko teg ko ci sa wet, ndax man Tima la ma moom jël naa ko, duma ko bokk ak kenn man kase dongu rek. Tima ñaf ñaf ci Timili Time. Jàmm ju bari ci yéen. Nee naa leen nii rek lañ ko baaxoo di ko defee. Tey nag ak sama invité bi Moustapha, macha Allah, ku mën way, koo xamante ne xam nga talent dafa nekk ci moom. Tey nag ñu invité woon ko ci Timili Time bi. Donc Yàlla ngeen jëlëb jàmm ci seen yaram. May ñaanal ñi nga xamante ne tam ñoom ñoo nekk ci régie bi, am leen jàmm. Doudou, Alioune, ah, yéen jëlëb leen jàmm ci seen yaram. Di leen wax ne à la prochaine, incha Allah, ci beneen numéro ci Timili Time. Ñaf ñaf, peace and love, au revoir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.